Li ma lay wax ni, c'était en 2018. Ñi ko xam dinañ xam am na cabinet Ziguinchor. Ma feebaroon, sama biir di métti, ñu ne bu doon def ci benn émission ne moom day faj ay biir yu métti. Ma dem fa jël ticket, dagg ticket pour faju bi. Mu ne ma: yow sa faj bi dafa am leneen loo xamante ne daf ci rax, mais dangay ñëw ma jox la garab. Waaw, mu ne ma dangay ñëw ma jox la garab. Ci lendemain bi ma dellu fa pour mu jox ma garab boobu moo may wax. Mu ne ma 10 000 francs lay defee ticket bi, 10 000 la. Après léegi garab bi, comme étudiante la te damaa sonn, dina ma jox garab bi. Après su ma gisee tan rek ma fay ko. Ma ne ko amul benn problème, su ma jotee sama bourse dinaa la fay. Kali ma egg foofu lendemain bi, ba ma fëggee bunt bi dugg si, mu ne ma: est-ce que xam nga ba ngay dugg si samay rawaa, samay jinne dañ maa wax ne yaa ngi dugg si. Ma ne ko say jinne wax la ne maa ngi dugg si? Mu ne ma waaw, dafa am lu garaaw loo xamante ne mu ngi ci yow, da nga ko àndaaleeg. Waaw, da nga àndaaleeg moom nit koo xamante ne tey boo nit bu la amoon nii wërsëgam day ubbeeku. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, loolu man amul problème, mais man sama wérgu yaram laa bëgg. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Mu nekk koo xamante ne dama dem ba ci biir garab bi sax ñemew ma ko woon a naan, parce que dangay toog ak yim lay jaay ne la am naa kër Dakar mbaaw, am naa kër Dakar nii, te su ma la jëlee di nga def nii, est-ce que doo ñëw ma takk la?
Te boobu yaa ngi feebar bëgg faju, moom muy vanté wu.
Waaw, moom muy vanté wu di ma jaay ay rêve yoo xam ne te xamatoon ne man yooyu.
Xanaa boobu Daa dugal ndoxaan.
Waaw, mu dugal ci ndoxaan ci biir faj bi.
Mbaa bu leen di faj du nekk di.
Gis nga boo duggee ci bureau am.
Waaw.
Man fi ma toog, moom mu ngi toog nii. Te xam nga li ci gën a yées mooy, gis nga boo demee noonu ci bureau am, day ne bul man ku ñëw sama bureau sol lu sexy dama lay dàq ca xaj. Léegi nag ngeen di mël faw yaakaar ne kii Yàlla ak yonent bi lay jaamu, ndekete lu dul seytaane jaamu ko.
Ay.
Maa wax lii bu ma gisee ci.
Mbaa loxo bi du doxantu.
Ma ne la boo duggee da lay indil ay kaas, day ñëw jox la kaas bi, ndox mi naan ko, day faj biir buy metteeg yooyu la lay wax.
Ay.
Yooyu la lay wax ne lii day faj lii ak lii ak lii. Ndekete li mu ciy wax yépp ay fen la.
Léegi mbaa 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 du leen naan loo ndox tëdd foofu di jéem a xool biir bi, suuf gi.
Voilà, gis nga bu la joxee garab boobu nag, li kaas boobu mu yor naan la defal ndox mi naan ko pour sa biir bi, après ça di nga xool lii génn nii daf day bëgg a ñëw di la làmbaatu. Man nag ba may dem ba ma egg, ma ne ko gis nga docteur Diallo, man dama ñëw pour faju.
ay ay
Su fekkee ne damaa bëgg ku làmb sama yaram, am naa copain, mun naa dem mu làmbal ma sama yaram bi. Loolu du problème.
Ay docteur lu la jaral lii bone wadi koy.
Mu ne ma léegi yow su fekkente ne bëggoo tane nga dem.
Ay.
Man foo mën a nekk ci Sénégal dinaa la attaqué, dinaa la am mystiquement. Ma ne ko su fekkee ne mystique maa la gën a mystique, yow xool nga boo ma xoolee rek nga mën a xam ne kii Yàlla am na lu mu ko may. Ma ne ko du gis nga li nga wax ne ba may dugg si fii dafa am lu ma àndaale, dëggantaan jaay nga wax nag, dama am lu ma àndaale lu garaaw, mënaloo ma dara. Menace yooyu nag moo tax mu bàyyi ma. Mais je vous assure, booy wër nit koo xamante ni yées na ci àdduna ba yem ci kii, nga xam ne jàpp nga ku doy waar, jàpp nga koo xamante ne day vanté wu ne am naa lii, am naa lii, rêve yooyu dina ko jaay ku nekk. Te li muy takk nii, man j'ai une copine boo xamante ne ba tey nag gisatuma ko, xaw ma qu'est-ce qui se passe, parce que moom moo ma fa yebal sax, moo ma ne déglul émission docteur bi, ñu ne mën na de, man dem dinaa fa dem tamit, parce que moom da doon am buy indisposé nii, biiram bi day métti, mu ne ma dinaa fa dem. Depuis nag boobu ba tey teggaatu gisaatuma ko, comme bokkuñu woon secteur, moom waa Kaolack la woon, man waa Ziguinchor la, amaatuma ay nouvelle am, ay étudiante la ñu woon et tout ça, boobu ba tey dégguma ko. Mais kii de mooy loolu, Yàlla baax na.
Léegi yow Joolaa bariwul caaxaan, te ni nga waxee ni wax dëgg fa Yàlla gisuma intérêt nga ñëw fii di sosal docteur Diallo, parce que souvent y a des victimes, mais xam nga victimes yi du ñu ñeme ñëw si réseaux sociaux di wax, dañuy naan sama sutura day xaaweeku. Mais xam nga ngeen ñëw ngeen témoigner te Yàlla rek a tax. Bu ko defee seen yeneen i moromu jigéen ñi bañ dem foofu. Bu ko defee yeneen Sénégalais yi nga xam ne jàpp nañ ne ñii c'est des richards wala ay demi-dieux lañu, ñooñu tamit war a mën a xam ne ñii duñ salaamaaleykum. Bu dee dañ lay jaay kër gu rafet, amul kuy dee ba yóbbaale kër. Bu dee dañ lay jaay alal gu bëri, amul kuy dee ba yóbbaale alal. Donc moo tax tous les victimes de ce soi-disant docteur là, venez coster, prenez place.
On va Tous les réalités de soi-disant docteur Diallo, parce que man, docteur lan lay faj exactement?
Donc noonu la daal.
Dafa am cabinet, dafa am ay diplôme yoo xam ne médecine moo ko ko jox, mbala fajum olof lay def? Parce que man dama koy gis nii rek souvent muy wax ay waxu boy de puy de. Man je comprends pas, il est là toujours se vanter ko min waɗi ni, ko min wari ni, sa waɗi kam ni, patati te tout tout tout. Salaamaaleykum, c'est un être humain, bu paree lekk day dem douche. Kon gisuma lu nit di ragal si docteur Diallo wala docteur Lakara. Ñëwal léegi, yow ba nga ñëwee si cabinet am, dafa dugal ndoxaan sa diggante ak yow, te yow da nga ñëwoon pour faju, noonu la demee?
Waaw, man ba ma gisee ne dafa nekk di dugal leneen loo xamante ne lu dul faju bi, ma retiré wu ndànk.
Kon day ñëw woote En tant que malade, boo ñëwee di faju, mu def fa yoo xam ne nag su dul noonu.
Ci laa ko ne d'accord. Ñenn ñi moom, wax dëgg neex Yàlla, xaw ma, mais man sama cas moom, li ma leer ba leer, ba ma eggee, waaw, jéemoon na dugal ndoxaan ci suñu diggante. Comme du looloo ma fa yóbbu woon, te amoon naa li ma fa yóbbu. Ba ma eggee ne gis naa ne moom nekkum du loolu, nekkum di ma ko fajal, ma retiré wu ndànk dem toogaat kër ga. Loolu laa nekkaloon foofu ak moom.
Léegi est-ce que sa digganteeg sa borom, loxom mës na tegu sa dënn wala sa xottu yi wala sa pooj yi, wala loxom biig rek la doon jël di la ko def nii, reste tranquille, ça va aller, wala lan? Explique-nous clairement sa digganteeg sa Yàlla.
Waa, comme xam nga, boo eggee nii nga ne ko par exemple sama biir bi, man sama biir bi mooy metti, dama bëggoon ku ma faj et tout ça, da lay ne d'accord. Ba ma delluwee lendemain bi, damaa egg, mu indi kaas ndox mi ne ma naanal. Ma ne ko damay naan lii léegi nii, mu ne ma waaw. Bu na ba may ñëw pour naan nag, dafa ñëw taxaw noonu sama côté, sama man moom laa lambul sama yaram bi, mais sama côté la taxaw ne ma naanal. Après da ngay bës sa biir bi, da ngay bës sa biir bi nga xool ba xam métit bi mu ngi fi ba tey. Ma ne ko métit bi nag du ma koy sentir de temps en temps, mais su ma eggee, su ma tëddee par exemple, ci la métit bi di ñëw. Mu ne ma mais naana, da ngay naan ndox mi ba. Mais laalu lool, wax dëgg neex Yàlla nag, danga nit dangay wax ak sa aqulaay taala, laalu toon sama yaram fenn. Dafa taxaw juste à côté de moi ne ma naanal. Mais man li ma gis mu nekkoon di ko def, maanaam le fait que ngay faj nit bëgg ci dugal doxaan, looloo taxoon.
Mais ah, mu ngi la doon jéem a doxaan naan est-ce que doo ñëw ma takk la wala patati patata.
Waaw, parce que nu mu la nu muy vanté woo, am naa lii. Parfois nag yéen étudiants yi, au fait, da ngeen di soxla ku leen di jàppale, ku leen di ak kii mën a jàppale la pour sa étude yi mën a jëm kanam, jigéen nga et tout, di expliquer yoo xamante ne boo ko déggee carrément di nga xam kii lan mooy li nga xamante ne loolu la bëgg a def ak fan la bëgg a jëm ak yow.
D'accord, donc daal yow, pour yow, c'est un trompeur.
Évidemment.
D'accord, jërëjëf, dégg nañu la, Sénégalais yi dégg nañu la, sa message jàll na. Donc waaw, mieux vaut prévenir que guérir. Jërëjëf, merci.
Merci.
Colonel, léegi tamit cas bi nga ñëw sànq bi exactement, ñu ñëwaat si. Yow nga ne sa copain gelam moo doon liggéey si docteur Diallo wala da doon dem fa pour faju? Explique-nous encore clairement, après ma jël ñeneen ñu bëgg intervenir.
Waaw, man ki ma lay wax nii, Kali.
Waaw.
Bi boo ko gisoon avant, doo ñeme sax siggi xool ko ndax taar. Xale bu jigéen bu rafet, boo koy xool di sëgg ndax rafet. Waa ji dafa dajeeg moom, proposé ko liggéey, ci la ko jël yóbbu ko ci cabinet mu commencé di liggéey ci cabinet bi. Ba mu commencé di liggéey ci cabinet bi nag, ci la ko dugal ay sentiment, doxaan ko. Xale bu jigéen bi nangu, parce que da ko doon won ni comme li femme bi wax léegi, am naa ay kër, am naa ay oto. Effectivement, am na xaalis, am na ay kër, am na ay oto. Femme bi tamit nangu ànd ak moom pour sëy ak moom, parce que femme bi tamit cas social la, seen waa kër yoruñu à 100 %. Ba ñu sëyee, ñu def takk bi comme ni mu ko waxee, takk suuf lay takk. Moom du takk mukk ay caméra team la wala ngay def ay xew ak yooyu noonu, déedéet. Day takk rek, quelques nit ñooy ñëw, ñu def farata, mais da lay may xaalis, ñu def farata. Après ci bu la jëlee nag, dëkkam la lay yóbbu, village am Fuuta, am na fa kër gu mag, fa lay yóbbu ñëpp, jabar yi mu yor yëpp fa la leen yóbbu, village la leen di yóbbu. Léegi ba mu ko yóbboo village, femme bi nekk fa pendant presque 2 ans, munul am doom, primo. Deuxièmement bi, maanaam daf ko def genre jaam, genre mbaam. Kooku nee na liggéey kër gi amul mbindaan, amul dara, te ngan di dofi kër la ñooy yeewu ñoom jabar yi di ay ayloo. Ku aye yaay fobeere, yaay fomp, yaay def lépp. Luxe bu nit ñi di gis nii mu koy wone ak oto yu rafet yi, doo ko gis. Moom daal de temps en temps lay kii rek ñëw Fuuta. Wax na ba ne Parfois sax day proposer jabar yi fanaanoo ay kali. Am na loo xam ne lépp sax mënuñu ko wax ci kaw live.
Waaw.
Man waa ji moo may expliquer ni femme bi moo may expliquer, may comprendre. Sama copain gelam la, sama xarit intime, te xam naa ni su ma wàccee fii waxtaan ak moom. Lim fa daj.
Léegi yow jéem ko woo, bu dee kii na rek, tu lui donnes mon numéro, après mu woo ma.
Amul benn problème, nañ déggoo kat.
D'accord.
Incha Allah.
D'accord, jërëjëf.
Jaajëf.
Donc ñu xuus tuuti le temps maire bi nekk Thiès tamit. Pour yéen ñi doog a ñëw, am na koo xam ne moom goro la, ay audio ma ngi fi. Goro bi si boppam mooy témoin te toog na ay weer gisatul doomam, te doomam mu ngi seeg waa ji, doomam mënut ko wax allo. Loolu nag goro bi si boppam moo témoin. Bu tëddul dinaa ko woo mu ñëw si live bi, sinon tamit bàyyi na may audio, tegoon naa audio bi parce que sànq bi mu koy teg xëy na am na ñoo xam ne nekkuñu fi woon. Nous, on est là sur les réseaux que pour éveiller, alerter, yéen a bëgg na xam. C'est pas toujours luy briller rek or la, wala lépp loo xam ne weex na rek pëndëx meew la. Soi-disant yi bëri nañ ci dëkk bi. Mana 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 bi duñu salaamaaleykum. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Un milliardaire wala un multimillionnaire, ñooñu nii lañ def noppi. Nit ay xam kay ñëw taxaw ne Mamadou Ndiaye milliardaire la, maanaam dañuy ne milliardaire wala millionnaire santul laa la la sant. Nit mooy ñëw ne kii milliardaire la wala kii millionnaire la, la lay sant. Waaye millionnaire laa, milliardaire laa, duñ salaamaaleykum. Attention, on se sait. Sénégal la nu nekk, nappante bi dafa bëri, teg dili dafa bëri. Ñii am dëgg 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 duñu wax. Ñii di vanté wu nag mooy sama classe gi. Benn 20 euros la ñu yor, tànqal nit ñi, sonal nit ñi, fekk yoruñ luñ lekk. Dieu merci, ubbi sa micro, lan nga bëggoon doon?
Kalidou, ça va, mbaɗɗa?
Yettere Allah, alhamdulillah.
Min kam ko Pulaar kaalami, parce que il faut mi walla Fuutankooɓe quoi.
Aɗa heɗa.
Comme que rien que la vérité nga wax. Bu ñu yegee fii moom, la vérité rek la ñuy wax. Min mi heɗima waajo geɗe makko ɗiɗi ɗe ngannduɗaa. En fait, ko yawaade yimɓe quoi.